Ziar ziaraata mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Tey aussi dama déplacé wu ñëw fii ba Pikine, maa ngi ginnaaw raay, ñëw seet si un espoir, une valeur sûre de la lutte sénégalaise, wala ma ne une valeur sûre de Pikine. En l'occurrence nag maa ngi seet si Boy Jolof bu écurie Xam Sa Cosaan. Moom laa seet si tey. Ku ne Xam Sa Cosaan, sa xel dem ci Jet Li, sa xel dem ci Onde le Fou, sa xel dem ci Sokh Naaru Sogas, ainsi de suite. Bëri na ay espoir yu fa nekk, bëri na ay mbër yoo xam ne ñu ngi prouvé ci arène bi, mais tey ki ma seet si moom mooy Boy Jolof. Jolof Jolof, nuyu naa la.
Fay naa la gërëm.
Ci loo ne?
Maa ngi sant bu wér a wér kay.
Na ngay tey?
Ñu ngi sant bu baax, sant Yàlla bu wér kay.
Yaa ngi ci kawam.
Waaw, ñu ci kaw, waaw.
Waaw, Boy Jolof, mooy li gars yi di wax rek, léewtoo bu yàgg guddal jëlal. Damay ñëw rek benn nga dugg ci làmb ji. Avant tout, kan mooy Boy Jolof?
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla ci seen tamit, suñu sant suñu ñaari waajur rek, di sant suñu papa bu wér a wér, di sant suñu tante, di sant ñi ci kër gi, di sant suñu soxna, di sant Onde le Fou, Omar Ndiaye Dam, di sant staff yëpp, waaw, di sant Jolof tamit ak Fallou Seck, waaw, di sant ñëpp daal, waaw.
Mais Boy Jolof, encore une fois dama lay posé waat question bi: ban année nga dugg ci arène bi?
Man 2010 la, 2017 laa ñëw.
2017 nga dugg ci arène bi.
Waaw, mbapat 2010 la.
2010 nga mbapat ba 2017 nga dugg ci arène bi.
Waaw. Waaw.
Léegi palmarès su Boy Jolof ñaata combat la avant tout?
Waaw, Boy Jolof def na cinq combats. Waaw, def naa deux victoires, def naa benn sans verdict ak benn défaite ak benn match nul.
Non, deux défaites.
Non, match nul la.
Non, deux défaites la.
Nu mu nekkee di défaite?
Waaw, d'accord, on y revient. Sa premier combat dans l'arène.
Waaw.
Man maa ngi suivre bu baax ah.
Waaw.
Depuis sa premier combat maa ngi suivre, mais bu ma toogee mënu ma la laaj di tontu sama bopp, n'est-ce pas?
Waaw.
Léegi dama la naan rek, sa premier combat dans l'arène, kan nga ko bëre?
Boy Pulo laa ko bëree.
Boy Pulo bu fan?
Mor Fadam. Mor Fadam laa bëree, waaw, Boy Pulo, waaw. Daan ko, waaw, daan ko.
Boy Pulo bu école moo fa
Waaw, ma daan ko, gis nga ni ko daanee sax.
Non, mais est-ce que xam nga Boy Pulo avant tout?
Ci laa toog di ko seetaan télé ba sama papa ñu toog nii jàkkaarloo télé bi, mu jàpp doomu Karim di ko dóor dóor bi, sama papa ne ma kii bu ma ko jëlee dama koy daan. Mu ne déet waaye sama waay kii moo la mën. Ma ne ko billaay bu ma ko jëlee dama koy daan. Kii moom maa ko mën, xaw ma kan moo mën waaye kii maa ko mën. Mu ne ma sa waay kii loxo yi daa xor rek, ma ne bu ma ko jëlee dama koy daan.
Pulo dafa soxor, dafa mën a bëri.
Waaw, ci la après ci la ma laaj waxee est-ce que bëgg nga booy ba, ma ne ko waaw. Sama premier combat ren boobu maa ngi doog a pare mbapat. Sama premier combat ren, yow ba ma dajeeg yow sax amul loo ma wax si booy bi. Da nga ne ma yaa ngi bëre booy boo xam ne xamoo ko. Ma ne ko aajowul ma koy xam, baal bu mu bëree man ba pare rek. Noonu la demee, waaw.
Pulo ndaanaan la.
Waaw, ndaanaan la, waaw.
Dafa bëri ay tournoi Guédiawaye, jël ko sama kanam, man may seede.
Waaw, ñun tamit noonu la demee fi rek. Xam nga nit moom boo xamul rek ngay wax, mais suñu mag ñi ñoom xam nañ ni mu demee. On nee na ma yow mbër war la daan ci làmb amul. Man on wax na ma loolu.
Maanaam soo bëree daanu ci arène bi daf koy jaaxal.
Man la man maa, waaw, bu ma bëree daanu daf koy jaaxal man. Man ma bëri si daanu. Man maay bëre daanu. Waaye man mbër jaaxal naa mbër mu
Tellement que moom ni mu la xamee, maanaam boo ñëwee contact ak série bi mu la xamee ak bëri bi mu la xamal, boo bëree daanu dafa naan est-ce que lii mën a nekk.
Même Reug Reug moom noonu la demee sama digg sama combat bi noonu la demee, mu ne booy war a daanu ci làmb yëpp rek. Waaw, te ñoom ay ndaanaan bërekat la. Soo leen on rek bëre jeex na.
Sa premier combat nga bëre ak Boy Pulo daan ko. Deuxième combat bi ñu jox la kan?
Sikóor la ma jox, waaw.
Sikori bu Ndakaaru.
Waaw, bu Ndakaaru, waaw. Sikóor bu Ndakaaru la ma jox, ma daan ko, waaw.
Là aussi nga tegaat ko ci, nga ñëwaat bëre daan.
Ma bëre moom daan ko, waaw.
Mais deux combats, deux victoires. Man moom je m'étais dit Xam Sa Cosaan, qu'est-ce qui se passe? Parce que damay gis gars yi, ils sont très forts techniquement, dañoo mën a bëri. Ma xam aussi seen coach, seen entraîneur, mu nekk entraîneur boo xam ne su ma doon classé cinq entraîneurs les meilleurs ci arène bi, dama ko ci dugal muy moo. Man li ma xamee ràññee man ci arène bi, su ma doon classé cinq entraîneurs, dama ko moo bu écurie Xam Sa Cosaan dama ko ciy dugal. Parce que damay gis ne gars yi dañoo mën a bëri, mais damay ñëw di xool ndeysaan des fois ni muy liggéey ak booy, mu doon koo xam ne dama ko naw lool.
Noonu la demee.
Waaw, mais Xam Sa Cosaan man de toute façon dama fay jege. Des fois am na sax ñoo xam ne dañ naan waa ji est-ce que dëkkul fii, fekk dëkkuma fi. Mais dama xam yow kii doomu Gétto Sokh, nga ñëw ci sa waa ji ba ci booy yi, ba ci booy ndaw yi ñoom bébé Zoro, Assane Balde, ba ci ñoom Batista, da ngay gis ne booy yi dañoo mën a bëre, dañuy bëre lu rëy.
Waaw. Allo, waaw. Waaw.
Yaa may dégg? Léegi par la suite man je me suis dit que ne da nga bëre deux combats, signé deux victoires.
Waaw.
Dans ma tête je me suis dit que ah, waa jaa ngi dem de, mbër maa ngi noonu. Mais par la suite après y a eu des contre-performances. Affaire yi commencé, maanaam sa premier combat ni nga ñëwee bëre daan clairement, deuxième combat bi nga ñëw bëre daan clairement, à partir de troisième combat bi affaire bi demeetul noonu.
Waaw, tamit loolu ci làmb la rek. Làmb moo demee noonu rek. Làmb moom noonu la demee. Sama diggante ak Bébé Garga gis ngeen nu mu demee.
Bébé Garga bu Dóor Dóoraat.
Bu Dóor Dóoraat, arbitre moo yàq làmb ji, gis ngeen ko, parce que dañoo bëri génn saako yi, mu avertir ma, ñu demaat ba ci après ñu bëriwaat, ñu ñëwaat bëre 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 ba temps bi di waaj a jeex, mu tas combat bi, yëkkati avertir ma, avertir ko, yëkkati loxo. Loolu mooy làmb ji rek, noonu lañ toll ci làmb.
Waaw, mais est-ce que ëppale woo ko avertissement?
Mais tamit làmb ji ñëpp gis nañ ni mu demee, parce que man déggoo ma sa waay, man mbër bu ma daan damay nangu mbër dafa daan, kooku moom moo la gën a xam ne mënul daan Jolof.
Waaw, mais Bébé Garga mën la daan.
Yàlla xam na ne mënu ma daan, parce que gars yi ba ma koy jël nee nañ ma moo la mën, ku la mën da lay daan, man ku ma mën danga may daan. Keroog càndu moom mën moo daan.
Candum man?
Moo ma daan keroog, moo mën moo daan.
Candum 2 bu Ndiaga Sarr.
Waaw, moom moo ma mën, moo ma daan. Waaye ku ma mën man danga may daan, ku ma mën danga may daan ci biir géew.
Mais kon ba léegi yow sa défaite sa diggante ak Bébé Garga nangu woo ko?
Du ma ko nangu, amu fa. Arbitre def lu ko neex, coach bi daw na ko ne ko pour lan ni tamit ñaari xale yi ñu ngi bëre, su ne woon dañuy dëgg fa dàq wala mu ngi xeex ak moom ba génn ci biir saako yi ma wax, mais dañoo bëre ñu génn ci ginnaaw saako, nga ñëw avertir ko pour lan la, ba stade bi yëpp jóg nañ li amul.
Léegi est-ce que gënul woon tamit yow après nga déposer recours?
Non, du ko jar. Déggoo moom, man du man new ma mbër moo xam ne pour lan 25 000 ma koy jox pour ñan, pour gars yi coob ko. Non, 25 000 mën na am na fu mën a dugg grand.
Boobu sa troisième combat.
Waaw.
Nga jël sa quatrième combat yàgg Boy Mankaay.
Sama diggante Boy Mankaay mu nekk ñu war a bëre combat spécial, combat spécial, combat bi bëri coow trop, combat bi métti trop, wàccaay bi métti, lépp métti. Ñu ne ci xale yi daw gauche droite dem fu ne kan-kan lijjanti ba affaire yi taxaw. Est-ce que xam nga ne man maay mbër mi nga xamante damay jaay 500 000 yoon mu taxaw. Abdoulaye Ndiaye numéro mu ngi noonu damay jaay.
500 000 maanaam 500 000.
Ticket yi ma jaay ko 500 000, 400 000 woo koŋ.
500 000 francs.
Bi amul sax werante, ma jaay ko amul sax dem ñëw, xale yaa ngi nii ñoo koy jaay.
Waaw, mais déglu bu baax ma xamal la benn affaire. Xam nga instant bi dafa mel ni maag yow ñoo toog di waxtaan, mais dafa am lu jàkkaarloog yow.
Waaw, moom la doon demee.
Booy loo fi wax mën koo répéter.
Déggoo ma li ma la wax, Abdoulaye Ndiaye yaa ngi numéro. Parce que jéey moo ëpp li ma jéey moo ma tëgg, man jéey moo may tëgg. 500 400 000, 500 000 dama koy versé billet, amul dem ñëw.
Xam nga tey boo ne 500 000 donc dama koy jaay billet suba suba beneen promoteur contacté la.
Sa waay loolu amul sax dem ñëw, man amul ku may contacté du ma la jaay 100 000, amul. Man kaw kaw laa, doomu kaw kaw laa. Am naa ñu ma jàppale, am naa rakk yu baax yu ne ci koñ bi. Làmb ji bu taxawee duñ nelaw, duñ def dara, rey seen bopp dem wuti xaalis pour def ci làmb ji. Sama deuxième combat nag sama diggante Boy Mangagne gis na ni mu demee. Làmb ji maa ko téye fi sama loxo.
Boobu quatrième combat bi.
Boobay sama quatrième combat, làmb ji maa ko moom fii sama loxo. Kenn moomul sama làmb, maa ko téye fii. Arbitre sifflé, ma jël li mu am dem sama yoon woon foofu amul taxawal.
Léegi jour J
Ñu bëree.
mais combat bi dafa jaxasoo.
Waaw, combat fa jaxasoo, dañoo bëri si. Mu naax ma, taf ma, ma mbot ko. Arbitre daw sifflé. Coow li bëri, arbitre yëkkati loxoom. Gars yi stade bi yëpp jóg fekku la.
Non, maa ngi fa woon.
Stade bi yëpp jóg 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 jóg, man nar a defoon ne gars yi daw téeméer, ku nekk bàyyi ku nekk daw téeméer ne déedéet, làmb am na lu mu wax. Dama def sa recours, dama waxoon du ma def recours, Pape Diagne Seras moo bind recours.
Léegi bi nga defee recours ñu def ko sans verdict.
Ñu annulé combat bi. Ñu def ko sans verdict, loolu dégg nga ko.
Non, de toute façon man moom jour ji maa ngi fa woon. Mais man bi action amee fi ma taxaw man dama jàpp ne arbitre day ñëw siffler waat.
Ñëpp dañ ne dañuy woote waat, ñëpp dañ ne dañuy woote waat, dañu woote waat, dañu woote waat, làmb ji nar a kii.
Waaw, voilà.
Xam naa ne bu ma dekoon ne làmb ji te samay mbokk moo ko tëgg. Laat sama waay la, jéey sama xarit la, amul loo xamante ne tamit dinaa ko def ndax sama mag la, bu ne ma woon suba suba bàyyil bëre, ma bàyyi suba suba bëre bi. Ndax tamit am na loo xam ne seex nañ ko te kóllëre sama diggante ak moom. Tey jii bu ma toogoon toog man lay toog nii sax di bëre benn yoon si année su ma neexoon quatre fois dinaa bëre, ndax mbër muy jaay 400 000 ak 500 000 du foofu.
Waaw, mais c'est beaucoup mieux nag ngay bëre deux trois combats par saison.
Waaye tamit xam nga problème bi lan la, ñun tamit dañoo nekk ay soutien de famille, yor suñu rakk, suñu yaay wàññeeku, dañuy dem dóor pour am loo xamante ne dañ koy gérer suñu bopp. Suñu papa am macha allah, sant na Yàlla bu baax, mais tamit ñun ay góor lañ, ay xale lañ, ñaanuñu Yàlla kenn ñu defal dara. Mais tamit buñ toogoon tamit su roxul tamit am na nit ñoo xam ne mën nañu ko defal, mais dañuy xaru ji dem liggéey parce que bëre amul xaalis, bëre amul xaalis. Ñoom ñi di tëgg làmb yi xam nañ bëre amul xaalis, bëre amul dara. Parce que tey jii boo gisee lu tane bëre da ngay dem job sa job ba gis leneen dem kii, parce que bëre bi système moo ñu ci andi te xam nga li ci gars yi di wut loolu lañ ci wut kese, mais bëre fayul kenn, bëre fayul kenn.
Ngay fay 200 000 nga dem uti yeneen 300 000 tegaat ci muy cinq cent mille.
Tegaat ci muy 500 000, fay la 400 000, nga wut ci yeneen 300 mu 700 000 nga def. Suñu regroupement fii li muy lekk ëpp na 200 000, ëpp na 250 000. Préparation xale yi daanaka motul bolok tige yi lépp ëpp na loolu. Te tamit am na lu bëri sa propre moyen nga koy def. Tamit di sant laat bu baax ndax dina la boole ak nitam, wala tamit xam nga tamit di la boole ay nitam ñu jàppale la. Te tamit loolu sant Yàlla la, sant Yàlla. Mënoon nekk tamit kii sama rakk la rek, rakku marché la, ñoo bokkoon seeraas, ok, du ma ko lijjanti, du ma kii, mais lépp mu am lu baax daf ma koy yéene. Te kii sama rakk la kat, dinaa ko ci jàppale te Yàlla tax. Tamit ñu koy sant ci loolu bu baax a baax. Waaw, tamit loolu moo newoon combat bi nga xamante ne combat boobu tamit ba mu demee noonu Gis nga ni Bécaye moo wàccee ci kaw tribune bi, dem jubal ci plateau bi ne dara amul fi. Parce que Modou Mbaye ba ma laajee mu ne ma loo gis, ma ne ko yow loo gis, man amul lu may gis, man amul lu may gis, yow loo gis, man lu nit ñi gis loolu laa gis. Man bu ñu ma daan damay fëgg jóg, man sportif laa, man sportif laa, man bu ñu ma daanee ci biir géew damay jóg ñibbi, waaye mbër yi may daan dañ leen di compter.
Boobooy sa quatrième combat dans l'arène.
Waaw.
Nga jógee ci jël Thiandoum 2 bu Ndiaga Sarr.
Waaw, dañoo bëre keroog moo bëre si. Waaw, ndamam la nag, Yàlla moo ko may ndam, waaye xam nañ ndaanaan la parce que combat bi fi mu toll ak fi mu nekkoon, xam nañ gaynde la woon, parce que bëre nañ tamit ci parcours combat bi yëpp, parcours combat bi yëpp ma ci am ay jafe-jafe, ci feebar, di jëlee permission, dog ci, gaañu ci, gaañu ci, am ci lépp tamit, mais sant Yàlla daal ñu ñëw bëre ci noonu, parce que tamit duñu yàq bisu jàmm.
Waaw, je vais dire une chose ah, sa combat yaa Thiandoum 2, yaa Thiandoum 2, man après dama am écho que ne da nga blessé woon avant combat bi.
Waaw.
Ci préparation combat bi da nga blessé.
Waaw, dama gaañu.
Waaw, léegi ngay bëree ku toll nii Thiandoum 2, nga dem blessé ak blessure pour lan? Nga dem bëree ak blessure.
Waaw, Parce que tamit ñun, xam nga ñun pour ñun bu ñuy bëree amul ku ñu mën a daan, parce que ñun ñi ñu nekkal lañ, ñun jënd la ñuy bëre, ondu la ñuy bëre, naaru sola la ñuy bëre, soq la ñuy bëre, ah di bëreel, waaw, di bëreel zoro, di bëreel ñoom doomu gétoo, naaru gétoo, ñoom ñëpp. Kon boog am na bëre xam bu ñu lay wax ak ñoom, ñoom ngay bëreel, da ngay doo ko sax jàpp mbir mi kaa quoi, parce que kii dama ne woon ah kii même bu ñu dakkee sama bët sax mënu ma yëngal, te boo xoolee ba mu ma jëlee sax nga xam ne kii mënu yëngal, kii bu ne woon à 100% dinañ ko laal sax, te yow boo xoolee combat bi nga xam loolu. Te tamit combat bi li ma ko ñàkkaloo xam naa ko tamit.
Mais ñàkk nga combat bi.
Waaw, ñàkk non, dégg nga, dama ko xam au départ Thiandoum doo moom keroog moo ma daan, waaw, wax naa la ko.
Waaw, mais man moom li ma nanguwul mooy un athlète boo xam ne dafa feebar, boo xam ne dafa blessé, koo xam ne capacité physique taxawu ci à 100%, man dama jàpp ne warul bëri.
Waaw. Waaw, noonu la demee, noonu la demee, mais tamit làmb ji am na foo xam ne tolloon na fa, combat bi dafa xaw a yàgg, distance dafa yàgg, avant ñu war a waroon doon si laa gaañu wér doog toogaat. Suñu entraîneur moo ne ma alaaj combat bi moom doy na waar de. Ma ne ko non, fi mu toll nii moom baa ñu bëre ji rek, parce que affaire fi mu toll moom gaan nañ ko siise mu bëre ji, Yàlla baax na daal.
Waaw, mais léegi dem nga bëree ñàkk combat bi, kon est-ce que jàppoon ne tey boo xaaroon, non taxaw, boo xaaroon ba nekk physiquement 100%, techniquement, tactiquement nga taxaw à 100%, dem bëre signer victoire, est-ce que gënul woon tamit nga blessé, nekk une personne boo xam ne taxawoo, nga dem bëre ji ñàkk, encaissé défaite bi, instant bi bind nañ sa palmarès, am nga défaite sa diggante ak Thiandoum 2, est-ce que gënul woon nga toog ba taxaw à 100%?
Waaw. Waaw, tamit loolu tamit loo gis xam ay njàngat lay doon rek, parce que mbër yi ku nekk am nga bis boo xam ne gaañoo da nga bëri, soit Yàlla day defal ndam wala mu ñàkk, wala mu ñàkk loolu rek, parce que lu am rek li fi Yàlla la. Ñun suñu lépp dañ ko jël teg ko ci loxoy Yàlla, ñun Yàlla lañ yaakaar, Yàlla lañ gëm, yonent bi lañ doyloo. Waaw, parce que ñun lu ñu dal ci làmb dañ koy sant Yàlla, parce que ñun bu ñuy bëri yaakaaruñu sax ñu dinañu daan. Waaw, parce que tamit pare nañ, buñ boo ñu fekkee fi bu ñu wàcc dem da nga xam ne kii xale bu pare la, préparé nañ ko depuis, il est bien préparé. Loolu daal moom xam naa ko ci, te tamit lu ci am rek dañ koy sant Yàlla. Moom tamit xam na ni gaynde moom mënul wax dara ci combat, parce que ba mu gisee stade ñëw fekk ñu fa, parce que li muy toog, li muy ñëw stade yëpp damaa toog, parce que boo xoolee li ma jóg déplacé wu sax bëriwul, damaa toog benn place. Moom xam na loolu, parce que moo naan joroon yow sa booy bi, booy bi di bëre mooy kan, mu ne ko sa booy bu ndaw bi doon toog ci cumukaay bi. Kon kooku xam na ne am na lu mu doon xalaat sama diggante ak moom.
Kon daal sa palmarès ci arène bi 5 combats la.
Waaw, cinq combats la, waaw.
Yow li nga jàpp ñaata victoire la, ñaata défaite?
Man deux victoires la am, benn défaite, benn match nul.
Benn sans verdict.
Benn sans verdict.
Génn nañ ci sa palmarès ah. Léegi dañuy waxtaan ci làmb d'une manière générale. Avant tout ma ñëwaat xam sa cosaan, parce que am na ñoo lim sànq di leen tiitaroo, mais comment ça se passe entre vous, yéen ci seen biir, ambiance bi comment ça se passe? Parce que des fois tamit xam nga rek par-ci et par là dafay am des fois ay fuite, diw ñëwatul entraînement, yaa ngi may dégg, diw bu amee combat diw du ko jàppale, ay détails yu sew, yaa ngi may dégg. Mais man personnellement, man su ma ñëwee entraînement, man je vois pas ça, man gisuma loolu. Man su ma ñëwee damay gis gars yi dañuy foo di kaf di ree, entraîner à gauche et à droite. Bu ñu jógee entraînement yoon bi ba fi may jëlee oto, des fois gars yi bu ñuy wax damay xaqataay di ree di ree à gauche et à droite. Mais des fois nga dégg diw par ci wala diw par là. Mais comment ça se passe entre vous, écurie xam sa cosaan, lan moo fa am exactement, ban ambiance moo fa nekk?
Waaw, li fa am kay moom mooy jàmm ak salaam rek.
Non, man loolu laa gis.
Waaw, parce que équipe bi noonu la doxee, équipe bi noonu lay doxee. Ñu ñëpp ay xale lañ, nekk ci koñ bi, màgg ci koñ bi. Fii tey jii gis na ànd daa am ñoo xam ne ñi mën a ànd ñooy ànd si lépp nag. Ah, am na mbër yoo xamante ne Onde mii mbër la, du ànd ak ay mbër.
Alaaj Sey mbër la, du ànd ak ay mbër. Mais mbër la, ay téer lay àndal. Mais bu wàllu dem entraînement jotee ak dajaloo waxtaan balay daje foo ñun ñëpp ay dajaloo. Lii xoolal, lii wane na ko. Kii fii laa ko woowee sa kanam, ñii sa kanam laa ko woowee. Xam nga kon boo am na nu mu demee. Parce que tamit ñun ay mbëri dëkk ci koñ bi lañ, amuñ benn xaar ma Yàlla. Lu fi waaye xew la ñëpp a ci rey seen bopp. Bu ñu amee bu ñu amul dinañ fa ñëw teew, xëy fa yenn fa suba ba ngoon dem ñibbi. Ñun loolu la ñuy dund te loolu moo ne suñu objectif tamit. Te liñ bëgg mooy nit ñi dañu bàyyi nit ñi ànd ñuy dox seen diggante seen bopp seen biir. Parce que nit ñi ñoo bokk ndey ak baay. Ondo ak Alaaji kenn xajul seen diggante. Ondo ak Jëtli kenn xajul seen diggante. Jëtli ak Soq kenn xajul seen diggante. Soq naari gëtoo kenn xajul. Parce que nañ ko gars yi xamee noonu. Ñu xam ne ni ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Mais ku nekk boo jéem a ñoddi ne diw mooy sama mbër ak diw laa àndal pour toog sa ruq di yàq keneen, sa mbër ngay yàq rek.
Waaw, de toute façon la plupart du temps man ci li may gis, mbër yi seen biir duñu am problème. Mais mbër yi seen i maanaam seen i proche ñi ànd ak mbër yi, ñooñu ñooy indi des fois yenn confusion yi. Ñoom ñooy indi des fois luy jur yenn rivalité yi diggante mbër ak mbër mi. Mais li nga expliqué nii c'est très clair, mbër mi seen biir amuñu problème. Yaa may dégg? Mais ba tey xam sa cosaan ak coach Mo Diop, loo ma ci mën a wax?
Kooku benn nit la. Yàlla xam na ne benn nit la. Parce que mu defaluñ ko dara ñun. Amul luñ ko may, amul luñ ko jox. Day yàq taawam, di ko nuyu au passage sax, di nuyu soxnaam bu baax yaa faatu tamit. Di nuyu lépp tamit coach. Waaw, di leen nuyu ñoom ñaar ñëpp, mais moom amul luñ ko fayee. Lu ñu xam nga luñ ko war a fayee? Jëndal ko oto, tabaxal ko kër, dugal ko sa waay, loolu lañ ko war a dem fay. Amul leneen, amul luñ fiy jël. Du bëree daan du dara. Parce que moom day wax boo leen bëree daan rek man kontaan naa. Parce que tey da ngay xool tamit mu préparé mbërëm. Yow mi am combat moo lay gën a bëgg combat bi. 7 heures, 6 heures mu woo la, 6 heures du matin foo ne jógal, yóbbu la géej, dërëj la. Bu ngoonee 5 heures moo lay njëkk sax di la xaar. Jël gants yi taxaw ngay dóor ak loxo bi, suñu loxo yi ni mu diisee, boo koy bàcc loxo yi bu koy tenir tamit loolu yombul. Tamit mu nekk nit koo xamante ne nit ku Yàlla baaxal la. Muy ngénte, muy dëj, muy xew lépp. Waxuma affaire écrit, affaire yu bëri de, mais mbirum àdduna rek laa la wax, da ciy ñëw rey ci boppam. Te képp kuy mbër fexe na ba sa famille xam ko. Képp kuy mbër fexe na ba sa famille far sa famille xam ko. Mu nekk nit koo xam ne nit ku Yàlla baaxal, moom ni mu mel Yàllaa ko ko def, ndax ndongo daara la. Parce que mënoon na xool ni booy bu fi indiscipline amee man ma dem toog sama kër te da ngeen may fay booy. Man lii dama sama bopp la ne. Parce que yow ñëw nga saal, gis nga li ñu jox, gis nga leen ne ci bopp bi. Mënoon ne da ngeen may fay ma jox leen lii. Parce que tamit ku dem defi judo da ngay fay, ku defi karaté da ngay fay. Taekwondo waxi noonu, ku ko dem boxe sax boo demee ngay fay. Te yooyu yëpp ki lay jàngal bëre pour nga dem boo demee am noo mel ak waa ji, fayoo ko dara lu dul nga bëre daan, moom loolu la ci am. Tamit mu nekk nit koo xamante ne dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla suturaal ko, Yàlla dooleel ko, Yàlla kàttanal ko ba njabootam boobu Yàlla teg ci loxo,